بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene dellu si waat ak yéen ci njëriñ yi ñu baaxoo ànd ak yéen. Tey ñaan suñu Borom mu doole ñu tawféex te nangul ñu liggéey bi. Secret bu ñu leen indi tey nag dafa doon loo xam ne ñépp a koy ittewoo. Képp ku seetaan vidéo bi rek dinga ko yittewoo, te yomb na te jafewul. Te saa su nekk wax nañ leen ne lépp loo xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci ay secret, lépp rek dañ koy sukkandikoo ci Alquranul Karim. Amul lenn luñ fiy joxe ba nit dégg ko di dar gémmiñ wala nopp. Su ko defee nag, képp koo xam ne danga bëgg a seetal sa yaram ci wàllu njabar, mooy ibtaali sixri, waaye nga bëgg a am liggéey itam, di ko wut, sonn ci lool, amagoo ko, waaye itam nga am liggéey sax waaye liggéey bi demeewul noonu, nga bëgg Yàlla suñ Borom defal la wërsëg wu yaatu lool, defal la ak ubbeeku ci fànn ga nga nekk, na nga def secret bi ñuy wax, incha Allahu taala. Dangay dem ci
Ah mbokk yi, Serigne Modou Thiaré di faj lépp luy éjaculation précoce, maanaam ngeen di gaaw a àgg wala sax jafe-jafe kattan am si biir kër gi. Bu ngeen di seetlu di leerlu seen mbir à distance wala ngeen bëgg listixaar à distance, jàpp leen mbokk yi, moo ca gën a gaaw.
Dangay dem ci suura numéro 11, ci sixième aaya ba. Su ngeen gisee ñu di leen wax numéro suurat yi, mooy ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu bëgg koo bind te duñ xam ban suura la, waaye soo duggee ci internet bi, Google, nga bind suura numéro 11, dina la ko andil. Boo ca dollee verset 6, mu andi la automatiquement aaya bi nga xam ne moom nga yittewoo. Kon demal ci suura numéro 11, ci aaya 6, di nga fa fekk aaya bi nga xam ne mooy: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Nga bind ko benn yoon. Dem ci suura numéro 30, suura Al Isra, nga fekk fa aaya bi: inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasaau wa yaqdiru innahu kaana bi ibaadihi xabiran basiran. Mi ngi ci suuratul Isra. Al Isra nag, ngeen baal ma, mooy numéro 17, aaya bi mooy aaya 30. Al Isra mooy suura numéro 17, aaya bi mooy 30 aaya ba. Nga bindi ko benn yoon. Dem ci suuratu Azariyat, mooy suura numéro 51, ci 22e aaya ba, danga fa fekk: wa fi samaai risqukum wa ma tuaduun fa wa rabbi samaai wal ardi innahu la xaqun misla ma annakum tantiquun. Benn yoon. Soo noppee nga dem ci suura numéro 35, mooy suuratu Fatir, aaya numéro 2, nga fekk fa: maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim. Nga dem ci suuratu Duha, suura numéro 93, 11e aaya, maanaam suura numéro 93, nga bind saar bi lépp. Saar bi lépp 11 aaya la. Wadduha wa leyli isaa sajja ma wadda'aka rabbuka wa ma xalaa walal axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna fa amma al yatima fala taqhar wa amma saaila fala tanhar wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Secret bii ngay bind, incha Allahu taala, di ko sangoo ci kàttanu suñu Borom, Yàlla dana la defal tawfiix. Na ngeen ko def te ànd ko ak yéen ju sell rek, incha Allah. Képp koo xamante ne ni mën na ko, na ko def. Ku ko mënul te gis ku ko mën, ku ko jege, mu dem mu defal ko ko. Ku mënul yooyu yëpp nag, soo ñu woowee dinañ la ko defal ci kàttanu suñu Borom. Képp koo xamante ni yittewoo na jaaro yi nga xam ne moom la ñuy joxe, mu aj ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg wu yaatu lool, bayre ak kaaraange, mën naa woote ci numéro bi. Naka noonu itam, képp ku yëngu ci wàllu commerce war nga koo am. Garabu kër gi, traitement éjaculation précoce, livraison la ñuy def. Naka noonu itam, ku bëgg a leerlu say mbir wala nga yittewoo ñaan yoo xam ne bëgg nga ku la ci jàppale, boo ñëwee ci ñun, buñ ko mënee te xam ko te lépp méngoo ak suñu diine, incha Allahu taala dinañ la ca.
Jàppale. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen fàttaliwaat ngeen aimé vidéo bi, ndax loolu mooy ñun suñu njëriñ ci yéen. Wasalaamun ala man ittaba al huda.
Asalaamaaleykum mbokk yi, jàpp leen, jaaxle jeex na ak Serigne Modou Thiaré. Bu ngeen ittee wootee ñaan gu tënku si Alquranul Karim ak sunna, yembal na leen ay jaaro ubbeeku, jaaro wërsëg, jaaro bayre ak karange. Waaye tamit bu ngeen bëggee bayre njaay, ah mbokk yi, Serigne Modou Thiaré di faj lépp luy éjaculation précoce, maanaam ngeen di gaaw a àgg wala sax jafe-jafe kàttan am si biir kër gi. Bu ngeen di seetlu di leerlu seen mbir à distance wala ngeen bëgg listixaar à distance, jàpp leen mbokk yi, moo ca gën a gaaw. Ba tey bu ngeen bëggee ñu defal leen livraison à domicile fépp fu ngeen mënti nekk, bu doon bitim réew wala si biir réew mi, gaaw leen gaaw woote si 77 335 14 14 wala 78 191 16 16. Bu dee Touba mi ngi si Madiana, bu dee Dakar mi ngi si Cité Damel.
تقدم أنت حبيبي.